Defee nun Sénégal, surtout la jeunesse, ma leen di fàttali, bu leen fàtte ni Sénégal gii, réewi Afrique yépp ci lañ war a référé wu ci intention, ci comportement, ci attitude ak façon de parler ak façon de faire. Jeunesse bi laay fàttali loolu. Bu leen nangu mukk mukk yeneen jeunesse yi yeneen réew yi yab leen. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Problème buy nuru benn problème bu amul solution amul. Problème boo gis rek am na solution, yaa ko gisul. Fii toll nag Serigne Touba moo yore solution problème yépp, moo ko yore. Waaw, loo tax moo tax bis bi yiwu kese la. Wax dëgg Yàlla, Serigne Touba lu dul bis bi itam moo ko wax wa humri ilal jinaani aidu. Kon bis yépp ci lañu. Waaw, fi mu toll li muy wax fii ci bisu alxamis, bisra yawmil xamisi, moom lay wax ci bisu àjjuma, moom lay wax ci samedi, moom lay wax ci dimanche, moom lay wax ci lundi, moom lay wax ci mardi, moom lay wax ci mercredi. Bis bu nekk daal la ci di aw yiw jot na ca. Waa kii ku ko am ci sam réew waroo jaaxle. Bu problème amee, dialogueel, patientel, waxtaanal. Waaw, bu nu ko defee rek, bu nu nangu daal suñu voisins yi wax dëgg Yàlla yab nu, parce que ci ñun lañ war a référé wu, ndax noo am ku kenn amul, noo am ku ne amara ni rabbi bi an usarriha bi anna ni malazun wa mafsuhun fa man arada alxayra fii kilta yi daaree ni fal yalluz bi. Loolu ku tedd ki moo ko wax. Bu ko defee problème politique yii di am, problème politique, violence du solution ba. Problème politique, waxoon naa ko jeunesse bi ni leen bu ñu yàkkamti. Ku tedd ki dafa fonk ndaw te am na lu mu leen faggul, nañ leen ci orienté ci fàggu téefu ku tedd ki, looloo leen di sowee. Waaye du taal ay pneu ak a sànni xeer. Dëgg la, benn benn yi koy def mooy ñi jaaxle, xañ na amuñu fu ñu jëm te kenn encadré leen. Waaw, waaye yooyu yëpp dina jeex. Waaw, ndax am nañ programme boo xamante ne bii c'est un programme précis et significatif. Waaw, boo xamante ne bii dinañ ko démarrer bien mois de janvier rek lay xaar, incha Allah. Une fois que président bi nekk le président de l'Union africaine, léegi jeunesse sénégalaise gis ak soppeeku. Kon xale yi nañ muñ tuuti, bu ñu yàkkamte. Waxoon naa leen ko ci gàmm gi, di leen ko waxaat.